Mbokk yi, xarit internet yu Dakar Buzz, ba tey maa ngi ci Pikine, mu Saint-Louis du Sénégal. Ci ki ñu ñëw nag, amaana bu ñu toogoon Sénégal, Dakar rek, laajte nit ñu seede ci moom, ndax koo xam ne baatu laa ilaaha illallaah la doon dundee, nekk Baye Fall, nekk ba taalibe borom daaru. Yàlla def li gën, mu doon jël li nga xam ne moo di gaal pour dem Espagne. Du lenn waralu ko lu jom, lenn waralu ko lu taxaw waajuram yi, dimbali leen ba Yàlla def li gën, muy Cheikh Ahmadou Bamba di Xaadim, ñëpp xamee ko ci tur boobu ndax zikr. Tey nag yaayam la ñu toogal. Li ci jiitu, dañ leen di jàll li nga xam ne tiis la boo xam ne Sénégal yëpp ko bokk. Leen wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Yàlla na ko Yàlla ki nga xam ne moo di sëriñam di Cheikh Ahmadou Bamba, sëriñam di borom daaru itam, ñaan yiñ koy ñaanal ak i mbokku taalem fekk ko foofu mu nekk. Di la masawu, metti na nag, waaye dañuy nangu ne Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ñu ko jëlaat. Dama lay bàyyi rek nga nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. Yaa booy, naka nga def?
Maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Moom bu mu doon dem si gaal yi, moom du tax ma gaal yi ku dem doo tàggoo, waaye am jom rek moo tax mu dem, bëgg ma dimbali. Kër gi ma dëkk moom maka dama ko luye ak yeneen situation, loolu rek moo taxoon mu bëgg a dem.
Moom bi muy dem tàggu na la?
Moom du tàggu ma.
Yëgoo sax ne mi ngi doon waaj?
Wallaay yëgu ma ko, du tàggu ma, yëgu ma ko, ndax su ma ko yëgoon moom dinaa si teg sama bakkan mu dem.
D'accord. Naka nga yëgee demam ci gaal gi?
Man kay yëgu ma dem, xanaa jël seem laa yëg.
Ah, delsi rek nga yëg.
Waaw, dem moom yëgu ma ko, waaye bi mu dikkee daal ba teer bi si goxu mbaaj, nee na gaal gi si goxu mbaaj la. Rakkam jooju moo ñëw, xam nga ku mu gisanteel mu ne ko Xaadim si gaal gi la duggoon. Ci la dem laajte ko, ñu ne ko liste blessé yi da nekku ci moom, waaye da ngay dem si morgue hôpital ba te ñu bele ñi gaañu nga xool ba xam. Mu dem di muri di muri ba gis ko, ci la ñëw wax ma ko, waaw.
Alors lan moo nekkoon mbëbëtam sa diggante ak moom ak i famem ba waraloon jom tax koo dugg ci?
Xanaa dimbali ma rek ak bëgg lu ma am maa ko bëggal ma rek, bëgg ma am kër, bëgg ma am ay xéewal rek, loolu rek a taxoon.
Moom ni mu daan dundee ak mbokku taalibe yi ci zikkar bi, ku ko xam xam ko, mu nga nekk Ndar ak nekk Ndakaaru.
Ko kay waa Thiès ñoo la ko mën a wax, ndax ñoom ñëwoon nañ fi, ñun ñëpp waa Thiès la, ñoom nga ko war a laaj moom. Waaw, moom Thiès la, diggante Thiès ak Dakar la nekkoon, amul benn problème. Waaw, jàmm am salaam, moom amul benn problème, waaw.
Bis bi ñu ne ñëw na ba nga tiim ko, xam ne sa doom bi la, nga xam ne mbëbëtam mooy mu jàppale la, mbëbëtam moom mooy mu tabaxal la kër, mbëbëtam mooy mu yóbbu la Màkka. Tey nga gis ni mi ngi nii mu tiim, dara mënu ko. Naka nga dundee loolu, yaa booy?
Ah, xanaa gëm Yàlla rek, ndax Yàlla moo fi ne. Waaw, métti na, waaye gëm Yàlla rek, ndax Yàlla moo fi ne di, waaw.
Moom jotoon na am soxna?
Déedéet, amul woon soxna.
Amul woon soxna.
Waaw, amul woon soxna.
Macha Allah. Alors lan ngay dénk ñi nga xam ne ay moromam lañ, waaye itam nekk say doom, nga njaboote leen ñëpp, nga xam leen, nga ñàkk leen xam, yaay nga ci ñoom, ñu bëgg a def ni moom, jël gaal, naka nga leen di dénk?
Xanaa toog, ndax lii moom ñun Pikine, waaw, toog xaar Yàlla, ndax ñun Pikine gi ñu ne ñoom suñu xale ñëpp dee nañu. Wallaay ñun Pikine gi ñu ne ñëpp a dee, desatuñu benn ndaw, ñëpp a dee. Man sama doomu xarit bu am 17 at, gàncax moo njëkk a gaañu, ma dem fay jooy. Wallaay ñi ma xam ñëpp ma dem fay jooy, te nekk booba moom tamit mi ngi si gaal gi, mi ngi ci géej gi, waaw.
Yaa booy, maa ngi leen
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi leen di jaal li ñu bokk, sa doom la.
Waa, sigi leen seen wàll, seen taxawaay rafet na. Xaadim nag moom borom baax la, ndax moom Yàlla omat na ko ba mu dellu si ci ay mbokkam. Borom baax la. Baatu laa ilaaha illallah boobu mu doon wax, moom am na lu mu def ci moom, wante nag bettul kenn, ndax maamam ci sëñ Touba la doon yëngu ba génn àdduna. Amoon na mébétu nag képp kuy mbokkam rek mu defal la teraanga. Fii laa daan ñëw ci kër gi, waaye day laxasu yaayam ji di ko lëng naan ka meer bu bàddeeku bi, ndax yaayam dafa uuf Baay Faal yi. Wante tubaar fakàlla Baay Faal yi tamit neex na nu uuf. Booba ba léegi ba nga déggee Xaadim dem na ba tey ñëw ngi fii, lépp ñun suñu yoon nekku ci, lépp ñoom ñoo ko def, lépp ñoo ko def. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Moroomu Baay Faalam yii ñi mu bokkal sëñ Touba, kenn seetaanu ko. Fii ba Amérique, fii ba Italie, ñëpp ñu ngi jooy Bamba Taal. Bamba Taal Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel. Yaayam ji nag mébatoon na tabaxal ko kër gu rafet, def ci ay rakkam, am soxna. Wante lii moo neex sunu borom, lii moo neex sunu borom. Kon nag nañ gëm Yàlla rek. Sëriñam it kenn du moom, sëriñam maam Thierno kenn du moom, def na li mu war a def lépp.
Def na li mu war a def lépp ba mu nelawee, bàyyi na yitteem yëpp ni ñëw leen ñu denc Bamba Taal. Fépp fu taalube nekk na ñëw ñu ñaanal Bamba Taal. Def na lépp, taalube yi def nañu lépp. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Sëñ Touba fay. Fa mu nu féete woon, yal nañu fa Yàlla féete. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi sant rek, maa ngi sant. Amul kenn ku ko gën, ndax ci bi muy xaleel la nekk Sikori ba léegi sii. Bamba mu ne naa mu ne ma dafa liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Thierno, liggéeyal maam Marema Sey ba xëy dem. Kenn xamul Xaadim xiifam, kenn xamul maram, jàppale yaayam, sonn na ci yaayam, lu mu am yaayam, coonaam gi li ko daj lépp yaayama. Kon nag Xaadim mii yal na yeewoo ci àjjanay firdawsi. Li muy bëgg, sama xol tooy na ba mënumaa wax, waaye jàppale yaayam rek la Xaadim tànkam ci la taxaw woon ba nëgëni si. Yal na yeewoo nag ci àjjanay firdawsi. Waaw, sant nañu leen nag bu baax, sant góor Yàlla yi taxaw, ndax bi ñu amee ba léegi si tooguñu taawuñu. Yal na leen Yàlla jàppale nag. Ñàkk nañu sunu waaye ju nga xam ne duñu ko fàtte mukk ci sunu.
Waaye itam di leen jàll.
Maam Thierno moom am ma fayam ni mu taxawoo Xaadim, kenn mosu koo taxawoo benn doomu aadama Njaay. Mbokk borom moroom yi mu nekk, waa Kees ak waa Dakar ak waa Mbuur ak waa Ndar gii, ni taxawoo Xaadim mosu dara manqué fu te ñooma moromam yi dañuy jooy boole seen alal, moom daal lu ne def nañ ko fi. Man mënu ma wax, waaye ñoom moom dama leen di bàyyi ak Yàlla ak Sëñ Tuubaa.
Du ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Amaana bu ñu joxoon ñëpp, ku nekk am nga lu rafet loo mën a wax ci moom. Waaye itam di sant rek, di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla na ko yoral borom bi xaare ko aljana firdawsi. Ndax itam yoon bi yaatu na, waaye itam ku ci nekk mënoon naa def lu ne, waaye baatu laa ilaaha illallaah la taamu woon. Yàlla na ko baat yooyu fekk fi nga xam ne fa la nekk. Di leen sant, di leen gërëm, di jéggalu nag encore, waaye di jëlowaat suñu njaal ñëpp, mbokk Baye Fall mi nga xam ne teeru nañu. Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla mottali mbébét bu mu am ci yow ak i waajuram ak i xaritam. Jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Alors mbokk yi, xaritu internet yu Dakar Buzz, ni ñu ko doon defee, maa ngi toujours Pikine bu Saint-Louis du Sénégal. Suñu tànk nag dara waralu ko lu dut ay doomi Sénégal yu jëloon gaal gi nar a demoon fi nga xam ne moo di Espagne ngir dimbali seeni waajur, jom tax leen a dem. Tey nag ki ñu ci ñëw, boo gisee lii ci ginnaaw, gis zikar bi, gis Baye Fall yi taxaw, nga xam ni jullit moom moo dem nii, nga xam ni taalibe Cheikh Ahmadou Bamba moom moo dem nii, muy ñu gën koo xam moom itam si Cheikh Ahmadou Bamba Tall, ñëpp xam ko ci Xaadim Tall. Moom itam jëloon gaal gi ngir dem Espagne, Yàlla def li gën, Yàlla jël bakkanam. Moom mi ñu ko joxoon moo ko jëlaat. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko borom bi teeru xare ko aljana, Seydina Mohamed tamit teeru ko, ñu ñaanal ko mu xare ko aljana, sallallahu alayhi wa sallam. Ki ma taxawal ni nag nijaayam la, nijaayam ku ko jege la lool, muy Bamba Tall. Ñi ngi lay nuyu papa bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di fay waa Dakar Buzz, di leen sant, leen gërëm ci seen teewaay ci bis bii nii. Waaw, ba ànd ak ñun ci naqar bi nga xamante moom la ñu Yàlla teg suñu kaw. Ñu koy sant suñu borom bu baax tamit nag, ndaxte ki nga xamante ni moom mooy Xaadim moom ñëpp a ko bokk. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, jërëjëf.
D'accord. Alors Khadim, est-ce que musoon na am mbébétu wala ci xelam pour dugg ci gaal?
Waaw, loolu nag moom bu fekkee am na mébét bi it mosu koo siiwal pour ñun ñi nga xamante ni ñooy ay mbokkam ñu dégg ci dara. Ndaxte yaakaaroon nañ ni moom am na beneen xalaat, ndax ku nekk ci Sénégal daanaka xam nga ko ci yëngu bi mu doon yëngu ci wàllu sikkar, ñëpp xam nañ ko ci moom. Moo tax mosuñu woon jàpp ci moom ni benn yoon lii nekkoon na yéenam ci moom.
Ndaka ngeen yëgee ni dugg na ci gaal gi?
Waaw, liñ ci am rek moom mooy bis bi ñu woowee ni ñu maanaam wàcc na. Waaye mooy bi mu wàccee fii ci goxu Mbaaj, nga xamante ni dafa wàcc moom ak feebar, ñu yóbbu ko hôpital, mu wàcc ci hôpital ba ca suba sa la am ku mu àndaloon, moom moo woote ci kër gi wax ni ñoom ñaar ñoo àndoon, waaye dafa amoon feebar. Ñun ñu wër ko ci police yi, wër ko ci hôpital yi, ci lañ ko fekk hôpital nag.
Kon moom jot na jóge, jot na rëcc ci ñi nga xam ne ñoom moom fii la décédé, décédé wul ci ndox mi.
Waaw, décédé wul ci ndox mi, moom hôpital la décédé. Bi muy wàcc ci gaal gi dafa fekk mu amee biir buy metti, ñu yóbbu ko hôpital, ci hôpital la wàccee. Ñun ñoo ko jël yóbbu ko daaru, jébbal ko boromam ci dimanche bi ñu weesu nii.
Dimanche bi naka ngeen dundee naqar gi?
Waaw, metti rek, metti na lool wax dëgg Yàlla, ndax ku am xale bu mel noonu ak ku xamoon yéeneem, ku xamoon yaruteem, ku xamoon njàmbaaram ci li nga xamante ni moom la doon def. Waaw, doo naqar wi daal du am fu mu lay yem, waaye nag dañ koy sant suñu borom, ndax diirub lim ba mu juddoo ba tey mosul nekk ci loo xamante ni lu ñu jaaxal la ñun ñi ay mbokkam. Waaw, li mu nekkoon moom mooy liggéey jaamu Yàlla, ci la ko ñëpp xam, ci la ko ñëpp xam. Moo tax te xëy na suñu borom it fii la yemale woon ak dundam. Ñu koy sant bu baax a baax, ndaxte tamit bi mu wàccee tamit mbooleem sëriñam ak mbooleem képp kum doon ànd rek taxawu nga ci taxawaay bi war.
D'accord, moom di leen masawu, di leen jàll li ñu bokk, parce que tamit Bamba ñun ñu nekk Dakar sax xam nañu ko. Gëm naa ne Bamba Sénégal la, ndax ñëpp xam nañ ko ci zikr, ñëpp xam nañ ko ci koo xam ne dafay woy lu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, dafay woy lu jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba, dafay woy lu jëm ci Maam Cheikh Fall, dafay woy lu jëm ci ki nga xam ne mooy borom daaru. Mu nekkoon sa mag, ah Yàlla def li gën, mu doon dem ci gaal gi, Yàlla def ñëw na, waaye itam borom bi soob def li nga xam ne moom nga. Naka ngeen dundee loolu yow mi rakkam?
Waaw, loolu metti na trop, mais dañuy sant Yàlla rek, ndax Yàlla moo ko bindee noonu daal, yaa ma gën a xam.
Mosoon nga am, mosoon ngeen a waxtaanee lu jëm ci tukkeem moom?
Non, saa moom mosul toog di wax yooyu nit sax. Waaw.
Mosu ko waxtaanee. Naka ngeen yëgee demam ci gaal gi?
Demam man loolu maa ko njëkk gis boo xoolee, ah. Parce que daaru laa demoon gàmmu ji quoi, mais samedi laa ñëw fii nii Ndar. Après benn boy bu bokkoon si gaal gi moo ma woo quoi. Ni ma Bamba ñoo àndoon si gaal gi, mais dañoo teer Ndar, mais moom mi ngi si gaale yi ak yooyu quoi, xam nga wax. Ma jàpp ne mi ngi si gaale yi, après man si laa wër si gaale yi new fa. Boy bi ni ma demal police, ma dem police, police yi rappel turam, turam new fa noonu. Ma demaat police soor quoi, comme ville ni police soor. Police soor tamit rappel turam, turam new fa. Après ñu dem hôpital, ma demee hôpital, médecin yi xool xool maladie, turam new fa. Si la benn policier ne ma boo yoree photo am wan ñu ko quoi, si laa ko woon photo am, mu ne ma kii bu ma juumul mi ngi si morgue bi. Après si lañ dugg si morgue bi, man ak benn mbokk taale bu naan Fallou, Fallou Baye Baax. Après si lañ dem noonu dugg si morgue bi, gars yi di xool corps yi nii. Après cinquième corps bi si lañ gis saawaay, après ñu xam ne kii nii Bamba la quoi, waaw.
D'accord, mu nekkoon taalibe, mu nekkoon koo xam ne jullit la, ndax itam tey boo ñëwee fekk baatu laa ilaaha illallaah ngay dégg, te loolu ku ñu ko jibal rek xam nga ni mën nañu am njort gu rafet ci moom. Laka moo nekkoon taxawaayam ci mbokk Baay Faalam yi, laka moo nekkoon ci taxawaayam ci sëriñam?
Waaw, saa moom ñun moom daanaka sax si Baay Faal lañ defee suñ lépp. Waaw, ñun moom si Baay Faal lañ defee suñ lépp. Waaw, moo mbokk taalibe yii nii ñoo daan dundandoo. Ba mu jógee Sikori korosé si sikar si, moo mbokk taalibe ñu doon dundandoo ay sang, mbokk taalibe moo ko doon bàkkal ak yooyu noonu quoi. Gaa moom Baay Faal lañ ko xamee daal, ñëpp xamee wuñu leneen quoi, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Ci moom Cheikh bi kaay bismillah. Bi nga yëgee ni sa mbokku taalibe wàcc na liggéey te doon dem ci gaal gi, amaana jomo ko tax a dem, fulla moo ko tax a dem ngir ñëw jàppale mbokku taalibe bi, waaye yaakaar waajuram itam. Bi nga yëgee information ni des na gannaaw ñëw na, waaye itam ñu bakkanam dem.
Waaw, comme ni ko Fallou waxee rek, Xaadim moom demam doon na loo xamante ni lu nu bett la, lu nu naqadi la. Comme ni nga waxee nii, ni nga ko yëgee, ñu ngi ko yëgee daara ja. Ñoo ngi doonoon, ñoo ngi nekkoon daaru doon fa lañ màggale, fa lañ gàmmoo bokk. Ci jouru gàmmu gi ci suba si lañ ñu woo téléphone, ñun ñu bàyyi li ñuy gis ci internet bi, ndax boobu ñun woowaguñu sax, yëgaluñ ko. Dañ benn mbokk taalibe nu woo bu ne woon Thiès ni nu li ñuy gis ci internet bi. Mu nu ko looy gis? Mu ni Xaadim la ñu wax ni dafa làqu. Ñu ni ko Xaadim, ma ne ko Xaadim, ma ne ko bàyyi ki estati loolu, man loolu laa ko wax, ma ne ko ki estati loolu nee ko mu dindi ko, ndax loolu amul, mënta nekk. Ma ne ko léegi coupé ma am ku ma woo, ci laa coupé woo sang mu confirmer ko bàyyi jiili. Ñu am lu nu métti ñun ñëpp nag, mu doon loo xam ne lu nu bett la, ndax Xaadim comme ni ko ñëpp xamee doon na koo xamante ni baatu laa bi nii di daw doon na loo xamante ni daan na ci saxa, daan na ko saxal suñu xol.
Daan na ko sikaree noo xamante ni si jéggi na dayo daal. Xaadim daal maam sawaay dañoo mënul wax tamit, ndax mënuñu wax, ndax lu toll nii bu ñu dalee doon loo xam ne du tiis bu nu bett la, dina métti ci ñun torop pour ñu wax. Waaw, mais léegi dañuy bàyyi gars yi ku ci mel ne Baye Jili, kii jege woon na ko torop. Waaw moom.
Baye Jili, ñu ngi lay siyaare.
Way, delloo ziar jëwriñ.
Di la jaal li ñu bokk.
Way, ñu sigil sa wàll.
Xaadim Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon sa xarit, nekkoon itam ko bokkoon noon métier bi mi doon def nii, muy nekk di woy ci baatu laa ilaaha illallaah. Tey ngay toog gis ñëpp gisoo ko, naka la la def?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla neexul si xol, mais dañuy jël lépp rek delloo ko suñ borom, ndax am na loo xam ne du nit a ko sañ daal, Yàlla suñ borom moo ko sañ. Ndax ku ñëw si kër gi rek xool mère bi nu mu mel, moom mi nga xam ne mooy waajuram bi ko jur, ba mu ñu gisee si xelam si ñun la dem. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Maanaam yéene bi mu amoon nag def ko, maanaam dañuy ñaan Yàlla yéene boobu sëriñ bi kàttanal ko ba ñu yeggale ko ci bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Est-ce que mosoon ngeen waxtaan lu jëm ci moom tukkeem wala dem foo xam ne maanaam bitim réew bay jaar ci gaal yi?
Non, ndax man avant lii toog nañ une semaine yoo xam ne déggante wun, te ñoom nit ñi buñ ko gisul rek ñu si bëri man lañ koy laaj. Une semaine yoo xam ne gisante wun ba ni mu demee nii, wër na Serigne Touba, déggante wunu, gisante wun.
Kon yow da nga jékki-jékki rek dégg na làqu na.
Waaw, kii di rakkam Fallou moom moo ma woo sax wax ma ko. Wër na Serigne Touba, mu doon tiis bu dal ci ñëpp nag, ngir maanaam moom waxuma la sax Baye Fall, mais l'islam la doon liggéeyal. Ndax tudd turu Yàlla du ko nekk lañ koy jagleel, te moom def na si loo xam ne nii du dañ. Ndax mbooloo mi yëpp ku leen fi mën a dajale, ah kooku am na dara fa Yàlla daal. Waaw.
Lan naka la sëriñam, ku ko xam-xamee ko Baye Daaru, ku ko xam-xamee ko Sikori, naka la sëriñam bi mu dégloo information bi mbokku taalibeem daal di làqu, naka la doon taxawaayam?
Waaw, maanaam gis nañ taxawaay bi, ndax maanaam nga làqu sa sëriñ tiim la denc la, loolu rek dafa doy ndam. Te ñun ñii toog yëpp ku nekk loolu lay ñaan Yàlla, ndax doon da dee dafa doon loo xam ne du jaaz te joomul kenn, ñun ñëpp a koy def. Mais moom ni mu ko defee nii, dañuy ñaan Yàlla ni mu am noonu ñun ñu am ko, ndax moom ginnaawam rafet na.
Kon sëriñ bee ko tim denc ko.
Sëñ bee ko tiim dencal ko boppam. Kon loolu rek ndam la, ñun ñëpp fekke ko. Te loolu dañuy ñaan Yàlla ñu nit ñu am lu mel noonu. Di ko ñaanal fa mu dem dàqal ko fi mu jóge, ay waajuram ak ay rakkam yi fi borom bi bàyyi, suñ borom kàttal nañ leen, dooleel leen ba mission bi lim xalaatoon a defal ay waajuram ak lépp ñu yeggale ko. Yaay booy bi nekk si kër gi, ñun nga xam ne jooy ñu yaay, ku si ñëw da lay dalal defal la, mu yàgg fi lool ànd ak wér, te mbëbët bu mu amoon si Xaadim incha allah rabbi borom bi kàttal nañu ko ñu yeggale ko ak jàmm ak salaam.
Sama laaj bu mujj, dégg naa yaa ko doon bàkkal, naka ngeen nar a def? Parce que itam nga daan bàkk muy way, amaana fii ku ci nekk mën na yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, waaye moom cofeel gi nit ñi amoon ci moom moo doyoon waar. Naka ngeen di def maintenant affaire bi?
Waaw, loolu moom man moom ku mel ni moom dootuma ko amati, faat na. Loolu moom dootul amati, ndax am na loo xam ne nii du sababu nit, Yàlla moo koy def. Man ak moom Yàlla boole gum ñu boole woon dem na ba sax mënatuñu toog gëj a gisee, ba si ay laxasaay sax dañ ko doon nuróole bu dul sikar. Ndax dama ko doon wax man su ma la gisatul si sikar rek damay bàyyi, ndax xëy na loolu borom bi moo ko programmé. Kii di rakkam defandoog moom lépp, bàqkat la comme man, mais li tax borom bi boole ñu loolu Yàllaa ko xam. Ñu nangulante nag, bokk ndey bokk baay, boo ñu gisee doo xam ku mag ak ku si topp. Te moom nii la ko bëggee woon, te ñi ko doon àndal ak kum jëflanteel bëri na ay sikarkat yu mu jëflanteel. Xaadim sikaram sax da koy génne jaam ñi du ko dund. Moom exemplaire la si Baye Fall, soxorewul kenn, ku mu gis def ko ni boppam. Te ñun ñii loolu lañ àndee woon ak moom, te moom loolu la ñu won.
Naka la maire bi taxawee ci li nga xam ne jot na am ci Pikine, jot na am ci Saint-Louis, naka la monsieur maire taxawee ci loolu?
Monsieur le maire, waaw, ñun moom ay Baye Fall lañ. Suñu monsieur le maire mooy borom daaru Nooré ni, ndax ci ndigal li rek la ñuy dox, te sëñ bi ni mu ko bëggee loolu la ñuy fas yéene doxee, fekk si waajuram bii mu fi bàyyi. Ndax ñun yaakaar naa bañ fi nekk ak léegi léegi mu def 8 jours taluñu sax ay monsieur le maire. Monsieur le maire nag tamit ñu ngi koy sant, ndax bu dul dara doomu dox gox bi la. Waaye ñun moom li ñu séq ak moom muy Serigne Touba, te loolu la ñu woon ba mu fi nu mu fiy jógee, si loolu rek la ñuy ànd ak moom ak sëriñ bi ñi mu jiital ñu ànd seeg ñoom. Waaw.
Macha Allah.
Yéen tamit di leen sant di leen gërëm, taxawaay bi rafet na lool, yàlla na leen ko Yàlla fay.
Waaw, sëriñ Abou de miin na li ñuy def ni, waaye tey xam naa ni dina xaw a mitti lool, ndax itam koo daan tiim di ko di jël image am, tey nga gis ni image boobu xool rek nga ci am, naka ngay dundee loolu, Cheikh?
Waaw, ñun naqar rek, tiis rek.
Maanaam sax ñun mënuñoo wax ndax Xaadim nekkoon na ko nga xam ne jege woon nañu trop. Fu ñu daan dem, waaw, fu ñu daan dem ñoo daan ànd ci ay cant. Waaw, jege woon nañu trop. Amaana tamit ñun mënuñu sax wax. Wax dëgg Yàlla mënuñu wax ndax gaa amaana gaa yi wax nañu wax lépp.
Mais naka nga déggee yow information bi, yow mi nga xam ne tout le temps yaa ko daan filmer, yaa daan dugal ay produits ci YouTube bi, naka nga daan dundee, naka nga dundee loolu bi nga yëgee ne làqu na?
Waaw, man raxam moom woo wax ma ko si ñu njëkk a woo si laa bokk. Bi ma wooyee wax ma ko, man gaw ma ko. Ma ne ko ndaxam loolu am na, mun ma am, ma coupé waat ko, woowaat ko, ndax laaj ko ndaxam loolu dëgg la, mun ma dëgg la. Loolu laa si toll, si laa toog appelé tàmbale sama téléphone yi di sonné. Waaw, man loolu laa si am. Bi ma ko waxee laa jël samay saak rek jubal si Ndar direct. Waaw, man loolu laa si am. Bi ma ñëwee nag ba gis kooram nag laay doogee xam ne Xaadim dem na. Waaw.
Liggéey bi léegi dootul yomb.
Ah, ñun daal dañ koy ñaanal rek fu mu tëdd, amaana xel dal na si moom. Ñun moom wéetaale ñuy jooy si moom, mais du fa mu jëm. Fa mu jëm ñun ñu xam nañ ni Xaadim moom mi ngi Firdawsi. Waaye amaana wéetaay kese la ñuy jooy si moom ak zikro la, maanaam ëxlu zikro la, l'islam moo ko war a jooy ndax Xaadim da doon liggéey l'islam. Si kar demoon na ba diig ba suux, Xaadim jël tegaat ko fu kawe. Li muy wax tout tànk, Xaadim def na ay Baay Faal tout tànk yoo xam ne xamuñu woon leneen. Xaadim jël na leen def leen Baay Faal. Raison yëpp la dem, fu mu dem nag taxawu na leen. Amaana tout tànk fa nekkoon ñëpp doon dund leneen, Xaadim def na leen ay Baay Faal. Ba tey mag ak ndaw si karam, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp koy déglu ndax li muy wax leer na. Olofal yi, xasida yi, magu bi ñëpp dañ koy teewlu ndax maanaam kàddu yu muy yëkkati leer na si ay nopp, ñëpp mën nañ see jariñu. Tey bu demee ba wan ñu ginnaaw, amaana ñëppay am naqar. Ëxlu zikrullah si boppam ñoo ko war a rendre hommage képp kuy tudd Yàlla, ndax tey dem na, tey toll na fa nga xam ne tey ñun Xaadim desalutuñ ko dara. War na Serigne Touba am maanaam mun mooy loolu mënuñu wax.
Ah, Cheikh bi, ñu ngi lay jaale lu ñu bokk Cheikh Ahmadou Bamba muy Xaadim di zikarkat, ngeen nekkandoo Sikori ci Baye Daaru. Tey nga ñëw nii ci këram gisoo ko, naka la la def?
Waaw, doon na lu tiis tamit, dañ koy sante Yàlla rek. Xam ne ku tedd ki moo dogal lii. Xaadim lu ñu xam ci moom, man mi si daaj la ñu nekk si daaj bokkal beneen néeg, maa rakam bi Fallou bokkoon beneen néeg di yeewu ndoo. Li ñu xam si mooy teggi nag taal bu muy bàyyi ko ñu si daaj ñu def bëgg mën sikar. Loolu comme si ñun tey ne dëggoom ak sellam ak jàmbaaram moo ko may lii nii. Man mi bokk naa si ñu mu njëkk àndal dem Maajaali, man la njëkk àndal si àll bi yalwaani ji, ñu ànd ngoon gis jëriñ génnee ñu muy sikar la xam sama xol day tooy, damay jooy. Li nga xam ne mooy jàng xasida, sellal, dëggal, bëgg na ay waajuram te Xaadim fonk na ñëpp. Man mi ñun suñu kër moo fa njëkk taxaw def ay cant boobu ñu ngi si daaj lax saay, moo njëkk taxaw suñu kër tudd Yàlla sikar. Ñun ay ñu seen ay connaissance sikorien di Maajaali, moo njëkk taxaw suñu kër sikar. Xaadim moo ko njëkk def sikorien di defaati ko. Ñu fekkaama suñu kër, ñu ànd dem ay Mauritanie, ànd nañ dem Mali, dem nañ Fuuta, dem nañ fu nekk di Maajaal man ak moom, di yeewu ndoo daloo ndoo. Olofal bu ma ko mënee tey Xaadim moo tax. Bu ma mënee jàng olofal Xaadim moo tax. Dama daan mu jàng xasida bu tëj mu ma tari, wala mu mokkal tëj jox ma tari. Ñu ànd ci àll bi dëggu dëgg lu nga xam ci moom, dëggal, sellal, jubal, xam ci moom leneen. Xaadim daal ñun wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ji moo dawal lii, mais moom lii moom maanaam suñu xel dal na ci moom, ndax sëñ bi teeru na ko, mbokk taa bi lu fa ñëw keroog kenn xamul mu toll. Ñu sant nañu bu baax nag, mais tamit lu ñuy jooy mooy gàtt fan bi rek. Loolu lañ ciy jooy, loolu lu ñu xam ci Xaadim daal mooy dëggal, jubal, leeral kese lañ xam ci moom, xamuñ ci moom leneen.
Macha Allah.
Waaw, di sant sëñ Tuubaa wér, di gërëm borom daal.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Cheikh, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi siyaar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm wér.
Tur bi naka la?
Maam Thierno Ndaama.
Ah, Maam Thierno, yow day Cheikh Ahmadou Bamba sa xarita ci saayir, sa xarit la ci baatin. Tey nii nga ñëw gisuñu ko, gisoo ko, naka la la def?
Waaw, gannaaw bi ñu santee Yàlla moom mi nga xamante ne nii moo ñu boole woon ak moom ba tey mu jëlaat ko, dañuy sant Yàlla bu wér. Xaadim Taal nag bi ñuy ànd man ak moom demaguñu Sikori, moo ma jiitu Sikori, man après laa ñëw Sikori. Boobu ñu ngi fii nii Ndar, man ak moom ak Fallou Tall, ñuy ànd fii lu yàgg di daw Baye Fall, di jàng ay xasida, di jàng ay olofal, di ànd ay cant laataa ñuy dem Sikori. Après ñoom nag ñoo ma jiitu Sikori. Lu ñuy dund bu ñuy dund fii nii, dund nañ li nga xamante ne nii mënu ma wax lépp, mënu ma wax lépp sama diggante ak Xaadim. Naqar bi waaw, mënu ma si dara, Yàlla rek la quoi. Bu fekkoon mën naa si dara kon tey jii duñ taxaw fii nii sax di wax. Waaw, mais mënu ma si dara, ndogal bu jóge si Yàlla.
Waaw, te ñun ay jullit lañu, am nañ ngëm te nangu nañ bu wér ni Yàlla moo ko indi woon te moo ko yóbbuwaat. Barke Sëñ Tuuba.
Amaana bu ñu toogee fi, ku nekk rek am na lu mu bëgg a wax ci Bamba, ndax gëmaane bu ñu yemoon Dakar rek, ñun fa ñu ne dinañ gis ñu mën a def, ñu mën def témoignage bi ci moom, parce que nit koo xam ne nit ñi fonk nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko, li muy jàng lu am solo la. Waaye itam dafay baax ñu ñëw fi nga xam ne fa la cosaanoon. Waaye bu ñu ne nit baax na, dañ ne ba xam mbokk yaa ko wax. Te li ñu fekk fii tey du waxi kese. Ñun xamuñu woon sax ni tey am na lii. Dañu fi ñëwoon rek pour li nga xam ni am na ñu taataan ko. Waaye kenn ci yéen rek, lan lay conseiller ñi nga xam ne peut-être jot nañu dem wala ñenn ñi bëggoon a demaat ci gaal gi te yu mel ni am, lan ngay conseiller jeunes yooyu noonu? Saa yow laay laaj loolu.
Waaw, salaamaaleykum, di ziar ñëpp rek. Waaw, di wax nañ moytu yoon boobu rek. Waaw, di wax dinañ moytu yoon boobu. Bamba dafa dund ak loo xamante ne ñun amaana ñun ñëpp mu xoola buñ doxee ci Baye Fall bi, Xaadim moo tax. Ñoo ànd ak moom di doxandoo, tournée concert ak lépp, ñoo doon ànd defandoo. Ñun ñii ñi ngay gis nii, ñi ñooy Xaadim. Xaadim daal amoon amul loo xam mënuñu ko wax sax ma sax suñu xol dafa fees si Xaadim, mais nañ koy ñaanal fu mu jugee na ko Yàlla na ko gënal fu mu jëm. Waaw, ci barki borom Daaru Noreyni.
Aca, kontaan nañu bu baax a baax, di jaalewaat, di jox suñu njaal, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Bëgg nañu bu baax a baax a baax, kontaan nañu bu baax a baax mbokk yi internet yi, di leen wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Sëriñam bi di Cheikh Amadou Bamba, sëriñam di Maam Thierno, sëriñam tamit ki nga xam ne moo di borom daaru, Yàlla na ay ñaanam fekk ko fi mu nekk. Ah, Yàlla taxawu njaboot bi, taxawu mbokku taalibe yi, mbëbët bi mu amoon ci yaayam ak ci famem, mbëbët bi mu amoon ci Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañu, macha Allah.